Je pense pas que benn 17 millions mun nañ judd ci seen ndey ak seen baay, am benn nit kese bu am papa am yaay bëgg a xañ lu 17 millions de Sénégalais bëgg. Loolu bu amee rek, ça montre que dëkk boobu, sincèrement, war nañ mun a dem, ku ci nekk ci ñun dem teg yaayam ak papaam, woo leen réunion, ne leen: est-ce que yéen juru leen góor jigéen? Maanaam ñun buñ toogee seetaan, ñun 17 millions de Sénégalais, Macky Sall papaam jur ko ak yaayam, mu fekk moom kese, moom benn nit, lu 17 millions bëgg, moom benn nit lu mu bëgg am ndam ci kaw 17 millions. Ko ku ci nekk ci ñun war ngaa xoolaat sa bopp, war ngaa mën a woo sa papa te dëgg, woo sa yaay bu dee ñu ngi dund, wala woo say mbokk, laaj leen ba xam ñooñu juruñu góor jigéen bàyyi fi. Donc on saura ba xam fii dëkk bi, ba xam Macky Sall rek la fi yaayam ak papaam jur góor, wala ñun suñu papa ak suñu yaay yi ay góor jigéen lañ jur bàyyi fi. Loolu on le saura. Donc nous, on n'est pas pessimiste, on n'est même pas dans des débats yi nga xam ne mooy ay Sonko du dem ak day Sonko day dem par la force doole mbaam, par la voie des urnes ou la voie des armes. Dégg ngeen lu ma leen wax? Dama ne Sonko day dem par la force doole mbaam, par la voie des urnes ou la voie des armes. Bu ko laajee ñu dem jëli armes yi, dajji magasin yi, jëli armes yi, tël tël tël, dóorante bal fetal mu tàkk. Ñun gënuñu Côte d'Ivoire, gënuñu dëkk yi. Ñun nekkuñu ci ay demi mesure, nekkuñu ci ay Sonko day dem ak débat wuñ ko, mayuñu kenn ci débat boobu. Dama ne Sonko day dem par la voie des urnes ou par la voie des armes. Amuñu ci négociation, mayuñu kenn toog ci ay plateau di ko ay l'article. On s'en fout des articles. Les articles, ça vient pas du Coran, ça vient pas de l'église, ça vient pas de la Bible. Les articles viennent des hommes. Ay article 20 L29, nit moo fa toog teg ko, kooku gënu la ndey, gënu la bay. Article L30, on s'en fout. On s'occupe même pas de ces maudits articles là. On s'en fout de ces articles. Ñun ñoo gën articles yi. Yàlla lu mu mus a bind, nitoo ko gën. Nit ñoo toog foofu, toog teg seeni article, on s'en fout de. Ñun dañoo ñëw pour dindi lépp lu fi nekkoon, changer lépp lu fi nekkoon. Donc on se procure pas, nekkuñu ci bàyyi xel ci ces articles là. On a nos propres articles. Nos articles, c'est quoi? C'est Sonko day dem ci élection yi par la voie des urnes ou la voie des armes, où il y aura jamais d'élection au Sénégal. Jamais, jamais d'élection au Sénégal. Dëkk bi mooy di tàkk, di tàkk, di tàkk, di tàkk ba fu mu yem neex. Ne ñun nekkuñu ci ay négociation ou di lire ay code pénal ou bien le code de procédure pénale ou bien di lire ay code élection. On s'en fout. On n'est pas dans ce, nekkuñu ci étape boobu en fait. Loolu état bu góor jigéen yi la. Góor jigéen yi nga xam ni dañuy négocier seen liberté, nañ dem liiri L29, L30, nañ dem liiri L45, nañ dem liiri L72. We don't give a fuck about them. Ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Ñun liiruñu L400, liiruñu L30. Ñun L mbedd mi la ñuy liir, L mbedd mi, la loi de la rue, la loi de la jungle. Boo ñu woowee ci guerre, guérilla lañ lay wuyu ji. Boo ñu woowee ci xeex, dañuy xeex ak yow. Boo ñu woowee ci bakkan, ñu jaay la suñu bakkan. Ñun ci foofu lañ toll. Donc ñun LR lañ nekk, L de la rue, la loi de la rue lañ nekk, la loi mbedd mi, street bi, génn jëmmal suñu bopp, dëggal suñu bopp. Ñun ci niveau boobu lañ toll. Ñun toll ñu ci ay loi yi nga xam ni Assemblée nationale lañ koy defee, te foofu ñëpp xam nañ ni ñuy voté projet de loi yi, saagante ndey, jaayante bandi, affaire ku la gën a doon mbedd. Donc kon loolu Assemblée nationale bi moo ñëw ci mbedd bi. Mbedd mi tam dafa am ay loi am. Assemblée nationale, loi banditisme moo fay jaay. Ñun mbedd mi dañ leen wan ni ñun ñoo mun Assemblée nationale. Dañoo am suñu loi bopp, L mbedd mi. Ñun L mbedd mi lañ toll. Ñun loi L mbedd mi la ñuy liir. Loi L mbedd mi nee na: ku la bëgg a jaay doole, reyantal ak moom. Ku la bëgg a xañ sa jàmm, jaay ko sa bakkan. Ku la bëgg a jéem a jaay réew, jaay ko sa bakkan. Ku la bëgg a jéem a dindi sa yaakaar wala tas sa yaakaar, jox ko sa bakkan. Dee benn la, proof of life, kenn du dee ñaari yoon. Ñun loolu la ñu mbedd mi jàngal, te loolu la fi Égypte def, loolu la fi Tunisie def. Booy bu doon jaay ci mbedd mi, ñu ko fay jële. Mbedd mi yëpp dafa tàkk ba loolu moom moo indi tey jii lu mu tudd le printemps arabe. Kon mbedd mi moo wax boppam. Mbedd bi, dëkk bu am mbedd mi, moom mooy wax boppam. Donc ñun nekkuñu ci ay lire ay loi ak ay lire L nang, on s'en fout. Soyez prêts, loolu moo fi am solo. Kenn mënul fexe, dama ne.
Kii tax ba Sonko du dem élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née. Sénégal nee na kii tere Sonko dem, kuy xañ Sonko dem ci élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née. Il faut que ça soit clair. Loolu, on le dit haut et fort et on est prêt. Ñi ngi nekk di def ay cellules, dama leen koy yëgal. Ñun xaaruñu leen de. Réunion yaa ngi takarnaase ba fajar. Dugaluñ ci kenn kuy yàbbeeku, dugaluñ ci kenn kuy wax. Dëkk bi laa la wax, boo leen toogee seetaan, ñun dinañ won leen, dinañ leen won dëkk bi nan la ñuy def. Ñi ngi ci ay réunion yu tar, yu takarnaase, yu intense. Ñi ngi def ay cellules yu am solo, yu saf sap dans les quartiers, te coow jibul, bal tàkkul, suuf yënguwul. Ay groupe yoo xam ne duñ fa sax taxaw, groupe yoo xam ne le matin la ñuy, guddi gi la ñuy dugg, le soir ñun ñëpp génnaat groupe bi. Groupe bi boo fa demoon tey ji doo fekk kenn à part ki nga xam ne moom moo créé groupe bi. Guddi gi la ñuy dugal, ñun ñëpp ñu dugg ci groupe bi, def lu ñuy réunion, génnaat ci groupe bi. Boo fi duggoon doo fa fekk dara. Ok, ci loolu lañ nekk. Donc jàpp leen ni Sénégal jamono jii ñi ngi créer ay groupe yu intense, yu am solo, yoo xam ne bés boo leen nalawee, ñun ñu wan leen ni fii la ñuy toll di ko piloté, di piloté Ndakaaru Njaay Jal Jóob, di piloté Sénégal, di ko taal ba mu jeex tàkk, ñu yemandoo ci ñun képp. Loolu on le dit haut et fort. Dama ne ñi ngi piloté lépp. Boo leen pare, pare ngeen. Boo leen parewul, jàpp leen ni ñun pare nañu. Dañ ne ñun duñu toog fii ci kaaw bi, war a dem ñibbi suñu dëkk, benn nit ne moom xolam moom moo fay toog wala du fa toogee. Ñun dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan. Lépp luñ ci mën a def, lu mu laaj, dinañ ko ko def ba mu xam ni ñun ñoo ko ko def moom, ba mu xam ni ñun ñoo ko ko def. Appel bi ñun ñoo ko ko def. Donc ñun ñi ngi ci loolu, taxawuñ tey, taxawuñ suba, ñi ngi ci ñoom tam di xeex nu ñuy xeexee, parce que nit ki bu ñu bëggee xañ suñu jàmm, ñu xañ ko jàmmam. Comme moom daf ñu bëgg a xañ suñu jàmm, ñun tam ñi ngi jóg pour xañ ko jàmmam, te ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy liggéey, liggéey bu mat sëkk ak ay nit, ay cerveau nag laa la wax, ay cerveau, waxuma la ay ñuy ay cerveau ñu ne ci réew mi ne tekk. Ñi ngi liggéey ñun professionnellement, ñi ngi créer suñuy groupe, di créer suñuy cellule ndànk-ndànk. Kon ñun comme ëpp ñu xel, on sait dévier les plans, on sait dévier les plans, parce que xeex bi xeexu xel la, du xeexu tëñëx tëñëx, xeexu xel la. Loo guerre boo gis day am xeexu xel. Ñi ngi xam seeni plan, ñi ngi xool ñam tan lañ ñuy def. Ngeen jàppee ko noonu. Lu ñu leen mën a wax mooy lu ñuy xañ ñun 4 avril bii di ñëw, ñu jógee fii le 3, dugg ci avion yi, dem ñibbi ci Sénégal, toog ci tribune bi jour 4 avril, incha Allah. Luñ koy xañ gisuma ko. Man mii day, man waxuma Sonko de, dama ne man lu may xañ le 4 avril bii di ñëw, incha Allah, pour ma toog ci tribune bi man fekk défilé 4 avril bii, lu ma koy xañ gisuma ko fi. Man du maamu Macky Sall sax mënuma koo xañ, te bu ma ko naree xañ, lépp lu mu gis man la. Te duma toog fii di ko seetaan, dinaa ko xeex ak moom ba mu xam ko ci saayar ak ci baatin que kii mi ngi may xeex dëgg dëgg dëgg, mi ngi may xeex. Loolu moom seetaanuñ ko, bàyyi luñ ko kenn. On n'est pas pessimiste, du ñuy ragal. Suñu yaay jurul góor jigéen ba ñu toog fu ñu toog, benn nit bugg ñu semer terreur, taxaw ñu naan ay day dem ak du dem ak loolu. Loolu góor war na ko toog di ko reeta, di ko débat. Yéen ngeen foog ni ku ndeyam jur ci siraatal mustaqim war na toog jamono jii nii naan ay non, man du dem, non, góor jigéen nga. Dama ne képp ku toog jamono ji taxaw di xel ñaar ay dinaa dem wala du ma dem, Sonko dina dem, góor jigéen nga. Man maa ko wax. Góor day jëmmal boppam, góor day dëggal boppam, góor day taxaw. Jigéenu talaatay ndeer day taxaw, dëggal boppam, jëmmal boppam. Fii kenn du daw kenn. Fii ñu dee gënuñu ñu, ñuy dund gënuñu ñu dee. Fii amul lenn luñ fiy daw, amul lenn luñ fi amul. Donc lu ñu leen di xamal mooy fii on perd rien, on s'en fout. Leader bi nee na désobéissance civile, désobéissance civile, seeni loi, seeni règlement. Mais c'est-à-dire, gars yi, encore une fois ma leen di conseiller quoi. Man, je ne suis pas de Pastef, Mais pourquoi j'aime bien Ousmane Sonko? Dañu bokk idéologie. Man, Ousmane Sonko tey mun naa gëmm mu jiite Sénégal, bu paree ne ma xeppil, xeppil, ma xif, ma xeppi, mu ne ma continuer, ma continuer ko, te du ma ci waxtaan ak moom. Xam nga lu tax? Parce que dama xam concept bu muy dégager, mooy sama concept de vie. Nit ki munoo nga ne da ngaa boycotté dara, loolu taxaw créer benn astuce am wala créer benn procès am ngay dégg. Ousmane Sonko boo doo leen dégg mu, déggu leen mu wax ci. Xam nga lu tax waxu ci? Parce que da ko boycotté. Mais nan nga naan boutique bi doo ci dugg, ba pare boutique boobu dem jëndi benn pëndëxu meew bu varié, nga nekk fa naan daa varié, varié wul, sa yoon nekku ci, dégg, doo fa dugg, doo fa dugg. Comment vous pouvez débattre ci benn procès boo xam ne seen leader nee na moom da ko boycotté? Loo boycotté kay mooy génn nga ci, sa yoon nekku ci, lijjanti woo ko, xamoo sax lu ñu wax, xamoo sax verdict bi, intéressé wu la. Nañ def lu la neex, yow yaa ngi si sa monde. Te yow fi nga nekk jóge woo fa, yaa ngi focus. Loolu la Ousmane Sonko wax. Kon yéen ñi nekk ci moom, bokk ci moom, affilié wu ci moom, ngeen bokk ak moom benn concept, amu leen droit naan da ngeen di sax commenter ci li justice bi def. Amu leen droit naan da ngeen di commenter ci li yëfu salte bi justice bi def, parce que da ngeen koo boycotté. Seen leader nee na leen boycotté leen ko, mooy bu leen ko déglu, bu leen ko commenter, bu leen ci wax, boycotté leen ko, mel leen ni dara amul. Focus. Loolu leen seen leader wax. Man loolu laa gëm. Moo tax démb ba tey maa ngi leen di wax naan di leen wax genre idéologie bi ngir Yàlla. Yéen xanaa yéen doo leen déglu Ousmane Sonko, wala da ngeen koy déglu mais doo leen ko dégg? Bu leen commenter ci li la ñee def, boycotté leen ko. Nee na désobéissance civile mooy boycotté naa ko. Xawma lu ñuy wax, xawma lu ñu décider, intéressé wu ma. Man mii ma taxaw fii, fi ma jëm dinaa fa yegg. Loolu mooy ngëm-ngëm gi. Dara munuma teree yegg, xanaa bakkan rot. Dara munuma teree dem ci élection yi, xanaa bakkan rot. Dara munuma teree jël lii nii avant midi, xanaa bakkan rot. Point. Donc ñun nekkuñu fi naan dañuy commenter li nga xam ni bandi salte yee def nañ ko. On s'en fout. Nañ def li ñuy def, après ñun ñu def li ñuy def, ñu xool, on verra bien. Donc nit ki, booy ànd ak nit ki, da ngay jël l'image de cette personne, l'image de cette personne. Mais munoo ànd ak moom ba pare ngeen wute, kooku ànd bi fan la nuroo, fan la mel? Donc lu ñuy wax lenn kese la. Man moo tax man Ousmane Sonko, je me vois en lui. Moo tax bu may teg samay plan nii di bëgg, dañoo xamul kan mooy Mollah. Man Ousmane Sonko bu ma trahir, mënu ma ko trahir. Parce que Ousmane Sonko wax naa ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko. Ma ne Ousmane Sonko dafa fekk man may jaay sama caaf, mu ñëw toog ak man ne ma: "Mollah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Est-ce que mun naa tibb ci caaf bi jaayal la?" Ma ne ko: "Waaw." Mu tibb ci sama caaf teg, naan: "Aywa caaf." Ma naan: "Aywa caaf." Ma naan: "Aywa caaf, aywa caaf." Loolu kese la. Daf ma fekk ci sama li ma nekk, yàgg caa nekk, gëm ko, mooy le patriotisme, le souverainisme, le panafricanisme, ma koy prôné depuis des années. Tay la ci sama loxo mu damm, tay la ci sama tànk mu damm, xeex ci, ñu dóor ma ci lacrymogène, dàq ma ci, ndulli ma ci, tulli ma ci, ma taxaw di yuuxu di. Donc dama cee yàgg. Donc Ousmane Sonko dafa maa fekk may jaay sama caaf, mu ñëw ne ma: "Mollah, est-ce que mun naa la tibbal ci caaf bi jaayal la mu gën a gaaw?" Ma ne ko: "Waaw." Mu tibb ci sama caaf, sotti ci palaatam, naan: "Aywa caaf." Ma naan: "Aywa caaf." Mu naan: "Aywa caaf." Mais caaf bi benn kese la, ci sama caaf la tibb, teg caafam di jaay caafam. Moom nag ba muy jaay caaf ba, caaf ba dafa gën a jar, dafa gaaw a jar. Loolu kese la. Si sama caaf la tibb di jaay, ñëpp ñëw di jënd caafam. Sama caaf la ñuy jënd di. Après guddi, lu mu yàgg-yàgg dañuy séddoo man ak moom, lu mu yàgg-yàgg dañuy séddoo alal gi, lu mu yàgg-yàgg, parce que si sama caaf la tibb. Donc noonu la mel. Amul lu mun a tax man ma ne damay gàllankoor Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko sama caaf la yor di jaay. Voilà, sama caaf la yor di jaay. Munuma daada caaf ba, munuma këpp caaf ba, parce que sama caaf la yor di jaay. Mais nag mun naa tegi ay stratégie, parce que ki nga xam ni yàgg naa fa jaay caaf te caaf ba jarut wala benn benn lañ koy jënd, ma jox ko caaf ba, caaf ba di jar. Donc kooku il faut ma sàmm caaf ba. Bu laajee man ma këpp sama caaf mel ni ku yàq caaf ba bu ñu dem jëndi fële, ma def ko.
Lépp lu mu stratégie la pour caaf ba gën a jar, parce que gis naa ne ñëpp ci moom la ñuy ñëw di jëndee, mais dërëm bi génnul gaal gi. Donc xeex bi dafay laaj stratégie. Man dama ciy dem ak stratégie, dem ci ak intelligence, dem ci ak xel, dem ci lépp lépp lu mën a yàq ma détourner, xool lan laa mën a def pour këpp Yàlla waa def nii def nii. Après on se retrouve dans l'idéal. Voilà, parce que bu ko Ousmane Sonko laalee caaf ba léegi caaf la laa am bayre. Donc li ma leen di wax lenn la, loolu mënul ñàkk. Xam nga saytaane dafa nekk ci ginnaaw Macky Sall. Dëkk bi day tàkk de. Est-ce que xam ngeen loolu? Dëkk bi day tàkk. Wax naa leen mois de mai, mois de juin, bàyyi leen xel, amul lu munul tere taal dëkk bi. Xanaa Ousmane Macky Sall daw, amul lu ko mun a tere bañ a taal, amul. Ngeen déglu bu baax. Ousmane Sonko nee na def naa li ma war a def, wax naa li ma war a wax, li fi des nag peuple bi moo ko war a jël en charge, seen responsabilité la. Li ma war a def def naa ko, li ma war a wax wax naa ko.